Asalaamaaleykum mbokki jullit yi. Tey jii nag danoo ñëw fii ci cosaanu Cheikh Talla Sylla, di ko fas yéene bokk ak moom li nga xam ne moo fi xew, di waajuram wi nga xam ne di maamam génnoon àdduna démb ci kër Cheikh Talla Sylla fii ci quartier Cheikh Abdoulaye Al Yaqin. Nu ñëwoon ak moom nag, bokk ak moom tiis wi nga xam ne moo dal ci kawam, muy waajuram bi nga xam ne dafa wàññeeku, bokkoon ci saaba yi nga xam ne àndoon nañu ak Cheikh Abdoulaye Al Yaqin. Comme Cheikh Talla, Sénégal gépp ñu ngi bokk ak yow tiis bi nga xam ni dal na ci sa kaw, di ko ànd ak yow, du fas yéene nag waxtaan ne ni nga xam ne tey ni sa diggante ak Cheikh Abdoulaye Yaqin, sa diggante ak ñi nga xam ni doomu Kees yépp lañu. Nu yëkkati kàddu gi bàyyi ko ki nga xam ne mooy Cheikh Talla Sylla.
Wax ne tiis la, damay wax ak cant, ak cant la, ndax suñu borom lu mu def daa gën. Kon waruñoo yem sax ci nangu, ndax nanguloo sañ te bañ moom du ngóor, waaye danoo war a gënal. Gënal googu nag moo waral cant, ndax moom moomu di soxna Ngoos Njaay, Ngoos tekki Tabara, Tabara nekkoon soxna sëñ Ablaay Yaqin, ñu tudde ko ko. Moom ci boppam bokk na ci lim ñu doon jàngal, ñuy bàyyi xel loolu, ndax moom way juróom bu góor dafa nekkoon ak sëñ Ablaay, nekk ci saaba yi sëñ Ablaay dénkoon ko dëkk bi. Sama way jur wu jigéen ki ko jur Aminata Njaay la tudd. Aminata Njaay moomu ak soxna Ngoos Njaay mi ñoo bokk ndey. Suñ borom dogalit Moor Njaay Puut moom nga xam moo yoroon dëkk bi tey, bàyyu Ngoos Njaay di ak baayu Aminata Njaay mi jur sama yaay, dafa nekk tamit baayu beneen Aminata Njaay budul bi jur sama yaay, waaye kookoo jur sama baay. Kon da ngay jàpp ne soxna Ngoos Njaay moo bokk ndey ak baay ak ki jur sama yaay, waaye bokk baay ak ki jur sama yaay. Kon ni ñu bokk bari moom moo yar sama yaay, ndax mag ñi dañu baaxoon. Soxna Aminata Njaay bi mu amee taaw muy soxna Mariama Samb, te mu gis ne magam amagul bant, mu jël ko may. Suñu borom dogal man bi may am 5 at la sama baay wàcc liggéey. Booba sama yaay déen ma may ma soxna Ngoos Njaay, ma nekk ci moom ba ma amee 5. Loolaa waral ñu bari miin nañu sax samay kàddu may wax ne soxna Mariama Samb du sama yaay, sama mag la, ndax noo bokk ndey. Loolu la Yàlla dogal. Moom ak sama nijaay Sibéeru bi nga xam ne moom mooy doom ji nga xam ne soxna Ngoos Njaay moom la jur. Kon su fekkee ne tey ñëw ngeen fi di laaj sunu diggante kër sëñ Ablaye, dañ ciy sawar, dañ ciy sawar ngir feeñal loo xam ne dina tax xëy na du ñàkk ñenn ñi mën a am fu ñu wéer naf-naf gi ñu nekk ci mbir mi. Ibra Samb defarlu ab néegu ñax, nee nu defar ko ba mu àgg, nee na saaba yi yenu néeg bi dox jëm fële ca tropical di yëkkati asamina la wa asa illallah la ilaha illallah amana Rasulullah ba àgg. Boobu nag moo doon hymne bi nag. Waaw, Loolu doon hymne bi nag. Biñ koy yëkkati ba àgg, samp fa néeg bi ca buntu tropical, commandant bi génn laaj lu xew. Ñu ne ma sa maam wax interprète bi ne ko na ko wax ne moom moo ne fu waay neex dëkk. Nee na kooku ca la xamee ni wax bi xaw na ëpp fu waay neex dëkk, ba mu nangu loolu. Dañ naan ma ñenn ñiy wax da ngaa am fit, nee na sa maam boobu yemuloo ko ci weewu tànk. Kooku mooy sëñ Ibra Samb. Fekk si woon kon sëñ Ablaye, fekk jamono boobu sëñ Mor Ndiaye ne fi, nekk woy jur soxna Aminata Ndiaye mi nga xam ne mooy rakku soxna Ngoos Ndiaye mi fi jóge. Suñuy nopp soxna Aminata Ndiaye moom nekkoon soxna si am mu yeewi ko, yëkkati alal jox ko, toog diir ne ko naa la may bu baax. Booba soxna Aminata Ndiaye kon mu nekk soxna Ibra Samb. Ñooñu benn bant lañu am, benn bant, benn. Te bant boobu sax bi muy nekk parentel la sëñ Ibra Samb làqu. Kookaa ngi juddu 2 at ginnaaw bi sëñ Ablaye làqu. Ma nga judd kon 1945. Kooku mooy soxna Mariama Samb, mooy sama woy. Kon xam nga bu fi Serigne Touba newul woon, Cheikh Mor Samb new du fi ne, bay rakkam di jóg di murit, bay ñëw ci sëñ Ablaye, ba soxna Mariama Samb di nekk, man ba may li may def lépp ko teg ci loxo. Kon suñu waajur woowu fi jóge te mas ñoo sax ci loolu, dama jàpp ne dafa jaadu su fekkee ne dañ ko bëgg a ñaanal, ñu delloo si waat lépp ci sëñ Ablaye Yakhine. Mooy delloo si nañ lépp ci Cheikh Ibrahima, mooy delloo si nañ lépp ci sëñ. Te bu ñu ko waxee delloo si nañ lépp ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy delloo nañ lépp ci Yàlla. Xam nga ni weer wii loolu xewe mu dajal daa bëri, ndax ñi ngi ci weeru gàmm, waaye ñi ngi nii di dox ay jéego jëm ci màggalu sëñ Ablaye Yakhine. Tey jii ñu koy ñaanal moo dajeek bis bi nga xam ne saa su ne dañ ciy def ci kaamil ak juróom, di ko defee ci xabru, muy kaamilu sëñ Ablaye Yakhine, soxna Ngoos Njaay am tawféexu daje ba pare nag dugg ci juróom-ñetti fan Sëriñ Saliou bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko defoon ci te ngeen xam ne xew-xewu Sëriñ Saliou Touré boobu, ñu ñaan suñu borom yokk leeram. Am gu mu am moo waral ma jóge France ñëw, te ñëw googu moo waral ma fekki li suñu borom may ma man tam tawféexu gis soxna si balaa muy wàcc liggéey, ay waxtu balaa muy wàcc liggéey, ba man koo ñaan. Moo tax loolu lépp dafay gën a dalal suñu xel rek ci ne ñu ngi fi ñu war a nekk. Nañ fexe rek ba nekk fi liñ fi war a nekk. Bu boobaa ñooñu ñu jiitu danañu am mbégte ci sunu doxal. Sama maam ji nag di soxna Ngoos daf ma yàgg yee ci ay mbir, di ma wax ne na nga xam ne Yàlla dafa làq njariñ te mi ngi ko làq ci ginnaaw coon. Bi sëñ Saliou Touré wàccee liggéey, kilifa ga ma doon woo ngir bëgg ma xaar juróom-ñetti fan yi, daf ma doon dawal ay coono. Waaye bàyyi xel li ma sama maam doon wax ne Yàlla daa làq njariñ te mi ngi ko làq ci ginnaaw coono, moo waral dawuma coono boobu, ndax jëf jël. Ñëw googu nag nu ñëw daf ñoo indil lu bari. Bi ci jëkk mooy sagal ci sama woy soxna Mariama Samb, ndax bi ma nee cëpp avion bi atterrir, bi muy roulé, ñu may ñu sañ-sañu jël téléphone, dama ko woo, ndax ni ma koy defee saa su ne. Ba ma ko woowee ne ko accident, mu ne waataloon naa ñëpp ne di nga ñëw. Kon loolu rek jaroon nañu ngir mu siggi ci kanamu ñëpp. Waaye ñëw bi it dafa jaadu woon ngir Serigne Saliou Touré wax na ñëpp ne may taaw.
Lu bari mu daa ko ñaan nuy dégg, te lim ñu ñaanal te gisaguñ ko la ñu gën a gëm ci lim ñu ñaanal nu gis ko. Beneen ba ca topp mooy li ma la wax ne am tawféex gisaat sama maam ci ak dundam, toog ak moom, téye loxo, ñaanal ko. Laxasaay gi nga xam ne moom laa doon def ci sama yaram dem Tuuba, ma sànge ngir wéeru ci lan mooy sàkku ci suñ borom mu dugal yërmande ci ak demam. Kon loolu lépp delluwaat ci sëñ. Beneen bi ci topp, damay gis ne fi ñuy waxtaanee bëri na noo ñoo xam ne ñi ngi bàyyi xel ñenn ci biti di waxtaan, waaye loolu lépp dafa dugg ci loo xamante ni sëriñ bi da ko daan waxtaan. Sëñ Bay Jaxate, Sëñ Bay Jaxate moo doon wax, moo teemaa jóg fàttaliwaat ne soññewaat ngir leenu dem te duñ dëppaat, amaana dig ba jege. Teg ci ne damaa dem ci sëg fekk ba képp nit ngir bàmmeelam ak i jëf, ma xam ne ku xam ne fii dig mu jëm bu yeewoo day teel a jóg ci mbir. Waaye dafa wax loo leen loo xam ne benn kilifa dafa ni daana am xeetu yére bu nekk, waaye teewuloon daa rafle woon. Mu ne waaye am na baytu sëñ Bay Jaxate woo xam ne ba ma ko jëlee def ko ndimo, nee ci laa noppee rafle. Ñu ne ko bayit boobu ban la? Mu ne bul déglu kenn, jëfal, bul gestu kenn, dawal. Nee na ku dee ñu fob sànni fee, delluy wax ak ña fa des. Maanaam loolu wax ja ne fee, loolu lay dundal, mënoo fexe ba du am. Maanaam day am nga dégg ko wala mu am dégg, waaye looloo ngi am. Kon nga xam ne sëñ bi mi ngi bàyyi xel lu bare. Ñun ñoo war a fexe rek ba la mu wax ca benn bu yeewoo day teel a jóg ci mbir, nanu fexe ba teel a jóg suñuy mbir.
Ci sa jaar-jaar fi nga jaar ba tax tey jii ma gis sam firnde ñu ma leer ay seexi seex yoo am, nëbbatu nga ko ba sonn nag, waaye tey nag tojal yax bi sa maam daf laa liggéeyloo, Cheikh Ablaye da laa liggéeyloo, comme wax nu nag yow Cheikh Talla, seex gi lan la?
Maam wëlbatiku sëñ Ibra Samb jur sa ndey, te ñooñu wëlbatiku soxna Aminta Njaay bi nga xam ne moo jur sa ndey, am cër ci sëñ Ablaye, ndax sëñ Ablaye yoroon soxna Ngoos Njaay mi la yar, defal lu nekk sëñ Ablaye, liggéeyal ko ba sëñ Ablaye xamal ko ñu bari. Lu weesu loolu, am nga taxawaay ci barab bi, taxawaay boo xam ne jaadu na tey ji ma xaatim kayit boo xam ne dama cee wax nga diin, am nga dignité ci am garaatu chef religieux, ndax loolu la ñu bind ca kayit. Naa ni sëñ Mor mi toog ñaari yoon yëpp fekk na ma ne ko nag man daal xam naa ne am na garab bu ma neex lool, ma bëgg ngeen nangul ma ko, ma di ko doxe, mooy garaatu taalib. Loolaa waral boobaak léegi nuy doxe. Suñ boroom dogal na jamono yi nga xam ne ñi ngi tolloon ci juróomeelu yoon nuy dox di dem Tuuba, ñu tàmbali woon ko ci bi sëñ Saliou Mbacke nekk, yàlla na suñu borom yokk leen, ba egsi ci sëñ Alaaji Baara Mbàkke Fàllilu, yàlla na suñu borom yokk leeram. Juróomeelu yoon boobu moom ci boppam daf maa wax ni ci kanamu ñi toog, juróom yi de mi ngi méngoo ak juróomi ponk lislaam, méngoog juróomi julli yi, méngoog juróomi doomi sëñ Tuubaa yi jot doon xalif, méngoog juróomi sooroor yi ak seen juróomi dox yi, muy juróomi juróom. Ni léegi moom mën ngaa wàcc bu la neexee ba dox, te boo ñëwatee Tuubaa bul siyaare kenn ba ci man mi, te boobu mooy sëriñ. Ma ne ko sëriñ bi damaa bëggoon nga sarax ma rek May siyaare ndax man taalib te loolu laa bëgg wéy. Toog nañu 2010, 2011, 2012, 2013, 2014, 2015 ba 2016, muy septième année te doxuñ ngir ndigal. At mooma ca laa constaté ni bi sëriñ bi di tudd yi méngoo woon, dafa tuddaale woon sooroor. Te sëñ Cheikh Sidi Maxtaar ñëw na doon septième xalif, yokk sooroor yi. Jamono boobu mu dajeeg man ma nekk juróom-ñaareelu meeru Thiès. Ma wax ak sama gaañ ne kon nañu yokk ñaari dox ngir dëppale sooroor yi, dox yi ak kàddu sëriñ bi, sooroor yi, dox bi ak kàddu sëriñ bi. Ndax ndeem tuddoon na sooroor yi, nañ fexe ba dox yi méngoo ko. Ñu dox sixième dox, fekk bi sëñ Cheikh Sidi Maxtaar. Ñi ko fekkee xam nañu ne mu ñaanal ñu ñetti yoon ci benn jataay, te saa yu ñaanee ba noppi rek wax ak ñun, te ñëpp kenn mënul woon ci moom. Xam ne nga daan ñëw wax ba noppi, porte parole bi tontu la, yor la yaari loxo bi yooyu ñaanal la kat. Saa yu ñaanee ba pare rek am lu ma laajaat ci loxo, mu mel ne lu ko neexoon la, te boole ci maanaam lëkkale bi ñu doon def di seeti tarixa yépp, loolu neexoon ko lool, mu wane ko kese. Kon bi ñu jógee 2017 dox juróom-ñaareelu dox, ñu ni buñ eggee du xaar ndigal. Léegi ba ñu àggee mooy at mi mu génnul, ndax yaram wi ba mu génnulee ci màgg. Kon noonu la ñu delloo te amuñu ndigal ci wéyal wala suñu borom dogal mu am lu ma doon gëstu rek. Ma ni benn àjjuma muy 22 décembre 2017, ma ni damay dem jullee ji Touba. Ba ma demee julli Touba, bis booba sëñ bi ubbi recevoir. Ñenn ci ñi ko jege wax nañ ma ne ginnaaw ñi ko jege man la mujj recevoir, ginnaaw ñi ko jege. Bi xew-xew bi amee benn talaata ci weeru janvier 2018, moo ko yëgee ci guddi, ma xëy am yëg-yëgu dox pour siyaare ji, te siyaar bi ñu waroon ko def aju. Kon bi dox day wuteeg yeneen parce que ci ñaari fan lay. Ba may départ ñeenti nit lañu woon, mais bala maa egg Xombol ñëpp dem nañ, ñi jël Jakarta, ñi jël taxi, ñi jël leen, ndax ban ko yëgee rek lañ ñëw. Te boobu moo leen dama doon boobu ma damaa sartonte woon ak ñoom doxu safar, te nekkul woon safar, ñoom ñëpp sawar, ñu def doxu safar ngir dem siyaar, ñu doxu siyaar. Maanaam fa ñu njëkk a def dallu bu yaatu Bambey la 3h30 du matin, ñu toog ko ba 6h30. Ma calculer li des ci distance bu à peu près ay 80 kilomètres. Ma xool temps bi des pour balaa julli ak juma. Ma ne bu ñu defee une heure dox, une heure dal, ndax demuñu woon pour siyaare ji ay barab ci diggante bi, une heure dox, une heure dal, maanaam bi ñuy julli juma ba bi ñu yegsee ci sëñ Muntaxa, Yàlla na suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, mu ne ñu seen ndox bi mat na ko, am na ko lool, ndax sëñ Tuubaa jar na ko. Ba ñu fa génnee ma ne gaañ léegi lii sëriñ bi wax, du ñu yem ci wéyal dox bi, dañ koy yokk. Duñu jógee Thiès Ndakaaru, dañuy dem fa barab ba nu dugaloon sëriñ bi muy camp Jal Jóob. Man mii di sëtub Jal Jóob, ñu gis ne Yàlla rek a ñu dem fa ñaan fa 2018, tàmbalee fa dox safar, jóge fa topp jaar Masalikul Jinaan, nga xam boobu kenn inauguré ko, Yàlla dogal may na ñun ñii ñoo ko njëkk a inauguré. Boobu fekk lépp pare na, dañ fekk sëñ Ahmed Saloum Dieng, sëñ Modou Mbaye Samb présenté ñu lépp ci jumaa ji, mu mel ne may na taw feex njëkk a inauguré jumaa bi balaa.
Ba Thiès ñëw ci sëñ Saliou suñu borom fanaan ci suba ga ñu wéyal ba 2019. Ma ni mbooloo mi comme inauguré nañu Massalikul Jinaan, mooy point de départ kaamil bi fa lay amee, mag ña fa nekk ñoo jàng kaamil, waaye man leen ñu yóbbul sëriñ bi 18 000 masques, ne ko bu ñuy ñëw nag fas nañu yéene Dakar fii ñu séddale 20 000 masques ak juróom-ñett ci 28 000 masques, 18 bi ak 28 bi xam ngeen xam ne ci dalaa joxe ndigal ne ndeem yow Cees nga dëkk te tax nga tàmbali nga def dëkk. Loolu ñu indiwaat comme wax la ni maanaam dundu taalibe ko moo waral amul benn jamono bu nu doxe sañ-sañ. Jamono bu nekk dañuy dox ci ndigal, lu ñuy def ñu sàkku ndigal, ñuy dox ñu ci ndigal. Moo waral baatu Ceex Lo daanaka dañ koy dégg ñu nu koy wax, waaye mosu ñoo jóg wéeru ci loolu. Jox nañu cër nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu ko gàll, ndax xam nañu ne ñooñu kenn ci ñoom du dem. Ñoo bëgg rek ñu déggee ko ne ak lu ñu mën ci ràng, ñoom lanu ràngoo ko sut ba ci seen kanam mënuñoo doxal lu teewut ñi ñuy àndal ñoom jox nañ ñu cër boobu te xam nañu ngeen. Kon tey ji fii nga koy laaj kenn ci ñi ànd ak ñun di sëñ Ablaye Yakhine ci boppam mu doon dox. Léegi depuis dox bi léegi kuréel doxu safar léegi moom ci boppam mooy jëwriñ loolu moo mosoon nekk imam bi nag yoon mosoon nekk imam bi. Kon sëñ Ablaye Yakhine dafa jógee bu ñuy dox fii leen koy tàmbali. Dox bu njëkk ba ci xabru bi lañ ko tàmbali, mosu ñoo dox te nekk ñu dugg ñu ci xabru bi génn. Loolu lépp nag ay mbóot waaye Yakhine rek ko tudd doy na
Ki yore li nga xam ne mooy Yakhine bi di moo nuy leeral moom Cheikh Abdoulaye, comme tur woowu nga indiwaat Yakhine da koy dellu siwaat ci télé bi nu xam, ndax ki yore image, yore télé bi, yor lépp tey moom Cheikh Abdoulaye Yakhine. Loolu yéeme la, ndax bu Cheikh Mor Dia ñëwee teew si li nga xam ni mooy nii nu defal tey Cheikh Talla Sylla, mu war jullit yëpp di ñaan, ndax lii dafa war a law.
Xam nga bi muy doog a am moom ko jëkkee.
Cheikh moom.
Moom mi sori woon na ma rafetlu ko, amul tax ma rafetlu. Waaw, Yakhine TV, mais dara warut na yàqu te ci àdduna ak ci sunu réew li yàqu daa te média daa joué rôle bu rëy ci li ndax loo gis rek dafa baax nga xam yàq, xam la nga war a bàyyi xel ak li ngay sàmm. Média yu bees yuy doxe neneen dafa jaar law ci réewum Sénégal ak ci àdduna, ngir tey ji ni àdduna tudde lii àgg ci ndaw ñi lu bëri ci lii lay jaar, te dafa bëri ñu ciy nekk ñu jote ci xale yi, te waajur xale yi sax xamuñu ñooñu lan la ñuy def. Kon day farata ñu bari lool yu mel nii te may ci kàddu ñi nga xam ne du ñu yàq, dañuy def ñoo xam dinañu jàngale, ñoo xam ne dinañu soññe, ñoo xam ne dinañu yar. Farata la ngir suñu ko bàyyee ak ñoo xam ne yeneen yitte la ñu am. Li wér te wóor mooy dinañ yàqule loo xam ne keneen du ko tax. Dama naan dégg Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum di wax ne ku nekk nanu la yare na ngay jàng, mu ni na ngay jànge noonu ngay xalaat, mu ni na ngay xalaate noonu ngay soppe, te na ngay soppe noonu ngay mébét. Te mébét mooy projet. Société ci projet lay lalu. Kon à la base yar la Kon bu fekkee ne kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo war a yar njaboot yi, ñoom jotatuñ ci njaboot, ndax tey boo nekkee ci biir kër gi, yow xam nga ne kenn ku ne yaa ngi teg sa téléphone di wax ak ñeneen ñu dul ñi war a wax ak ñoom. Ñu dem ba nga xam ne ñeneen ñooñu dañoo ëpp doole ci yow que say waajur ak say kilifa. Loolu te teewul kilifa yi ñu ngi fi ba tey, waaye déglootuñ leen, ndax bu ñuy wax yaa ngi feneen. Dinañu wax ak yow, xamuñu sax ne yaa ngi ak ay écouteur sa biir nopp yoo xamante ne amul fil. Ñu defe ne yaa ngi dégg seen wax, fekk yow yaa ngi dégg leneen. Loola nag dafa mat a bàyyi xel. Sëriñ bi, boo déggee ñu ne la saaba yi, saaba mooy compagnon, mais ñooñu nekkoon compagnon defuñu koon morom. Ñooñu dañoo xamoon ne lii moo leen di yóbbu ci seen borom, mu jaral leen lu nekk, ñuy jàng, di jàng, di jàng, ba bi mu leen dëddoo en 1943, ñoom kenn ku ci nekk mat sëkk kuy mën a yare, kuy mën a soññe ak kuy mën a jàngale. Jamono boobu ñu bari amuñu woon ci ñoom accès ci lu mel ni. Kon tey suñu demee ba mbir yi tàmbali di yàqu lool, dafa jaadu lu mel nii di am. Kilifa boo xam ne miin nañ ko ci njàngale mu sell ci biir réew mi, dafa jaadu ak njabootam fexe ba am jumtukaay yu mel nii, fexe ba njaboot yi nga xam dañuy ñëw ci ñoom nekk ci école yi di def ay grève, mais déggoo daara bu grève. Te bu ñuy wax ay conditions, defe naa ni ñooñu gën a métti woon ay conditions. Loolu dëgg, loolu mooy dëgg. Lu tax lu ko waral du yar la ak sala loo xamante ni yow ci sa bopp. Loolu ma tàmbalee woon ci émission bi, sa sama maam wax ko, njariñ a ngi ci ginnaaw coono. Waaw, Yàlla daa làq njariñ te mi ngi ko làq ci ginnaaw coono. Nga xam ne dafay jaadu benn moment nga comprendre da nga war a opter aussi pour ne ci coono ngir nga mën a am lu baax. Loolu ñi ngi xaar ci Yakhine TV, mu doxe noonu, ndax dañoo wax, xam nga dañuy wax ne lu waaye di wuyoo da koy nuru. Bu ngeen dee wuyoo Yakhine, bu leen yem ci nag nuru ko sax, da ngeen koy doon. Doon ko mooy jël li nga xam ne moom la doon jàngale, li nga xam ne foo ko dégg ne ah, li day mbirum sa Yakhine la, loolu ngeen ci xam, nga bañ cee rax loo xam ne ku gis xam ne li yàq. Choisir leen Yakhine.
Yàlla dogal diggante 10 heures, 10 heures et demi ba waxtu wii ñu toll, waxtu wu demee bay jug rek gan ñëw, te mu bir ko ni kooku yi ñëw, magam ji bu yégee ni jug na bàyyi fa gan ñi, ndax lii du am lu ko neex, ndax fii mu toog moom la fi nekkal, na mu ko defe woon keroog ci njalbeen gi. Démbit Yàlla dogal na bi ñuy ñëw mu boole ñoog Cheikh Modou Ngom ngi nga xam ne buñ ko fekkoon tey duñ yëkkati suñu kàddu, ndax moom moo nekk ci bopp yoon wi. Waaye nag fu mu nekkul fu nekk ñun mun nañ ko faa nekkal. Taxawaayam rafet na lool démb ba tey jii. Di wax ni nag kàddu gi lépp kàddu ziar la ak njaal. Mu mel ni sëñ Cheikh dafa wax ni nii nga xam ne moom la sëñ Taale mi defoon fan yi yëpp, loolu mooy li ko war, te loolu ci la nekk, ndax sëñ Taale mi moo ko nekkal ci loola. Ndax keroog bi nga xamante ni bii dégg na xew-xew bi nga xam ni moo xew ci Serigne Saliou Touré, fa mu nekk ci lalu hôpital, am na ñu nekk fii ci dëkk bi, mun nañ ni buñ doon tudd jege sëriñ bi, dañ naan jege nañu sëriñ bi lool. Waaye amaana sax ba xew-xew bi am nekkuñu hôpital, waaye yitte téye na leen ba ñu xaar ab diir soog a ñëw. Waaye moom fa mu ko déggee, ña ko doon taxawu ci la leen ni lii duma ko woon ginnaaw, damay dem ba ñëw. Kon sag wér ak sag yokk, Yàlla na gën a yokkoo foofu. Dagg lépp, maa ngi koy wax keroog bi ma yegsee jóge Touba, ñëw fekk ko mu toog ci wetu Serigne Cheikh, daa am lu ma yëg. Man ko sa jataay bii dey bis sàngam la may fàttali.
Bis boobu metti na lool ndax Cees jaaxle na, nattu dal suñu kaw. Keroog ba ñu jógee ca barab ba ñu jógee ba ñañ jotitee ñu téye leen, man damaa wëlbatiku dem sama kër, man Alé Thiam. Falaa dem sangu reer ni maa ngi soog a dem jóg. Ba ma ñëwee ne ana sëñ bi, ñun ma fii la toogoon léegi. Wallahi azim, bi ma tourné am ku ma ni mi ngi nee toog ci biir ngeer yi laa ko fekk moom mii, ñoom ñaar kese ñu toog. Seen ginnaaw laa toog ba sëñ bi yëngatu, ma soog a yëglu. Bisu keroogam boobu daf maa fàttali bisam bii. Kon moom li mu woote diggam ak Serigne Saliou Touré lu wér la te lu dëgg la. Dama xam ci yu bëree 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 bëri yoo xamante ni bii du waxu rajo, du waxu palaas, ndax bi liggéeyam bi nga xam ni wala mission bi nga xam ni moom la nekk di ci liggéey ba ni mu ko booleeg jëmm ji, kàddu googu rek doy na sëkk. Damaa waroon a ànd ak yow ci liggéey bi, waaye boole naa la ak Assane mii mu nekkal ma fa. Kon loolu doy na sëkk. Mu doon koo xam nit ku yàgg a topp Serigne Saliou Touré la, ndax nim ñu koy waxee booba ma nga lycée wala mi ngi collège, lu mën a xew boobu mi ngi jàng, wala boog lu mën a xew boobu at yi mën nañ ni du soriwul lool. Mu yeggoon ci balaa def dara day ñëw waxtaan ci Serigne Saliou Touré, bu ko fekkul toog ci ëtt ba wax ak ëtt bi soog a jóg dem ci yitteem. Demuk Serigne Saliou Touré gi nag leeral lépp, ndax keroog bi xew-xew bi amee ba tey jii bu doon ak lii yéen ñi ñëpp gis ngeen ko, moo nekk ci wetu Serigne Cheikh ba bërki démb. Aminata Mbengue Ndiaye bi mu ñëwee ci turu parti socialiste, ñëw ci turu au conseil gi nga xam ne moom la jiite, bi mu yëkkatee kaddu ba noppi moom mi moo ko tontu kaddu yu am solo yoo xamante ne bi ku ko dégg rek bëgg nga ci. Boobu ba tey bàyyiwul, yokkatul, delluwul ginnaaw. Toogaayam bi nii mu toogee, ñun ñi ñëpp fa ñu toog dañuy soppi suñu toogaay wala ñu jekki-jekki jug dem ñëwaat. Soo bëggee mu jug da ngay ñëw ni ko sëñ bi nee na nga may ko dugg fii tuuti ñëwaat, mu jàpp ni daa am lu ñuy waxtaane ji, nga dem mu dox tuuti daal di ñëwaat. Kon moom ni mu jàppe Serigne Saliou Touré ak fi mu ko teg yéeme na lool. Waajuram wi nga xam ni moo fi bàyyi ko keroog bi Yàlla dogalee ñu nekk ci jàkka ji, sëriñ bi di waaj jug, ñu woo ko téléphone. Diggante boobu yéeme na lool, ndax man ki ko woo bi mu koy woo maa ngi toog, bi mu waxee ak moom mu wax laa ne ah kii de liñ koy wéree na, waaye moom moo defal sëñ Cheikh, moom moo defal sëñ Cheikh. Man foofa bàkkaar naa fa, ndax bi ñu jógee, bi sëñ Cheikh jógee, dama ni sëñ Cheikh Talla wax loolu xew de, leneen lañ ko wax ngir suñu xel dal. Sëñ Cheikh nañu àndale nag moom ngeen dem seetali ma ko te ñëw. Ñu fay ànd ak moom ak sëñ Assane mii dem seeti soxna si. Bi ñu xëyee li xew-xew. Kon nag li ñu bëgg a wax foofu lépp rek moo ni diggam ak sëñ Saliou Touré ñun mënuñu cee wax lu bari, waaye luñ ci wax lu nekk rek dëgg la te lu wér la, te loolu rek mooñ ci ñor, mooy fi mu teg sëñ Saliou Touré ci lu yàgg ak li Serigne Saliou Touré namm ci moom ak li mu bëgg ci moom. Kon sëñ Mor, Serigne Cheikh ak njabootu Serigne Saliou Touré gi yëpp ñi ngi ànd maase di yeesal seenub ziar ci yow, di la ziar soxna si bu baax a baax a baax a baax, ndax xam nañ fi waajur toll ci doom, waaye xam ne fi doom toll ci waajur, ndax koo xam ni bi nga amee 5 at nga dugg ci loxoom, say ndijaay doon say ndijaay waaye doon say doomi ndey, sa waajur wu jigéen nga bokk ak moom benn ndey, nee na xam ne loolu lu rëy la, lu foor la. Kon nag mi ngi lay masow di lay ñaanal suñu borom mi nga xam ne moo la doon sàmm boobu ba léegi gën laa sàmm, te fee mu jëmit dàqal ko fi mu jógee. Kam doon liggéeyal muy Cheikh Abdoulaye Yakhine, suñu borom wanale kook moom bu baax a baax te rafet nañ ci njot.
Rafet nañ ci njort bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax barab yii di barabi Cheikh Ablaye Yakhine yi, ba mu ko rëddee lam ca wax ak la fa xew, ba tax na Serigne Saliou Touré ku musa am tëlëg yegg Touba, buñ ko laajee def naa ne yóbbu leen ko Baqiya. Kon nee na loolu rek doy na sëkk. Kon nag mi ngi la koy ziar bu baax, di ko ziar ak di masawu ñi nga xam ne ñoom nga àndal ñëpp ak waa kër sëñ Ablaye gi yëpp, di ziar suñu mag ji bu baax, Serigne Mame Bou Thiaw, di ko masawu sëñ Pam Ndiaye ak ñi ànd ak yow ci liggéey bi yëpp, Serigne Ali Thiaw di suñu waay di waajur, moom it ñu ngi ko koy ziar bu baax a baax. Waaye di leen wax ni daal Serigne Saliou Touré gërëm na ko, Serigne Saliou Touré sant na ko. Man waaye loolu sax jarul wax, sama yëfi bopp la. Waaye nag Serigne Saliou Touré ba mu ko déggee daf ne ma bismillah. Waaw, lu yàgg a yàgg, waaw, lu yàgg a yàgg loo xam ne moom yàgg na. Waaw, kon daal sant suñu borom bu baax a baax rek. Naa dañuy bàyyi ak sëñ Assane kàddu gi.
Kon alhamdulilah rabbi alamin. Assane mi saa bu ma sow laa nekk, saa bu ma ko woowee, bu ma koy nuyu dinaa ne ana sa waa ji taala, mu ne mi ngi, ma ne ko jàmm rek lay am. Te yaakaar naa ñaan gu ne gi ma xam ca keppaaru Serigne Saliou ca daara ja, ñaanal naa la ko, suñ borom yokk la fi nga bëgg a àgg, suñ borom àggale la fa. Ñu la koy ñaanal bu baax a baax. Sama diggante cofe daal mooy tool yi nga xam ne Mbakol daal daa nga ci ñëw, loolu amee cofeel ci ñu waa tund Mbakol wépp. Di la seere ni sant na la ci bu baax a baax. Waajur yi nga xam ne ni ñoo seqoon sëriñ bi, ñii ay magam, ñii ay rakkam yëpp, wax naa leen ko, ñaanal na la, ñaanal la ci, ñaanal na la. Kon alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, loolu rek laa amoon lu ma leen wax daal, xamal ne daal guddeeg bëccëg daal ñu ngi ci yow. Waaw, tàllal loxo daal bu baax a baax.
Waaw, xam naa dafa mel ne rek sëñ Assane moom daf maa joxaat ndigal, ndax dama sàkk woon ci moom mu tontu leen, donte sax nag ban fi toogee ba léegi dañ fee toogal Serigne Cheikh, ndax néew na jataay bu fi am ba mu tàmbaleeg léegi te tudduñu ko. Waaw, mel na ni daal xew-xew bi moom day xew-xew sëñ Saliou Touré, te mu mel ne bokk yëpp di sant ci li demuk Soxna Ngoos Njaay mi dugg ci juróom-ñetti fanu Serigne Saliou Touré. Waaw, loolu moom ñépp xam ne jàppee na ko loolu taw feex la. Kon alhamdulilah. Ngeen ko waxee nag noonu rek la. Yaakaar naa ni lu rafet daal moo feeñ ba mu tàmbalee ba léegi. Serigne Cheikh moom dañ ko jàppoon naka jekk, boobu sëñ Saliou ngi fi ci Zaire, waaye dañ ko gën a jàpp ngir li ma ko waxoon keroog, yëbb gi ñu yëg ne sëñ bi yëbb na ko ci moom, waaye it ngir dal gi ñu gis ci moom, waaye it ngir gis-gis bu leer bi muy feeñal saa yu jëlee kàddu, nga xam ne kii xam na baat bu mu yëkkati rek la muy firi. Ndax léeg-léeg di nga gis ay nit yuy wax rek mel ne kuy kebetu, te bu ñu paree njariñ du bari lool ci li ñuy yëkkati. Moom nag dama ko mas a teewlu ci ay waxtaanam, loolu jur genn cofeel gu yaatu, Yàlla xam na ko. Nu koy ñaanal nag mission bii nga xam ne tàmbali na ko ci lu fes, ndax mi ngi ci woon nag ci lu fesul, ngir sëñ bi da ko doon testé ab diir, mu mel ne transition moo amoon, ndax toog nañu ay at sëñ bi nekk ci ruq bi di ko bàyyi muy doxal. Mu mel ne kon waajal na ko ba tey jii ñu ne ko léegi volant baa ngi noonu. Mu mel ne nag loolu mu nekk jaadu na nit ñi ñaanal ko ci tamit, ñaanal ko ginnaaw li nga xam ne sëriñ bi ci boppam defal na ko.
Ñun ñëpp ñu bokk di ñaan suñu borom kàttanal ko, yàggal ko fi, wéral ko ba mission boobu nga xam ne mi ngi gàllu ci ndoddam te jóge ci sëriñ bi, mu mën ko doxal. Lépp loo xamante ni mën nañ ko ci taxaw ko ci loolu, duñ ci yem, dañ ciy boole liñ mënul tamit ngir mu réussir mission boobu. Laataa ngeen di ñëw, liñ doon waxtaane fii mooy naka la ñuy mën a fexe ba yii waxukaay yii nga xam daa xew, naka la ñuy fexe ba ñuy gën a jege kilifa yi, di gën a jege ñooñu nga xamante ne lu ñu wax lu nekk rek luy defar la te yiiw la, nan la ñuy fexe ba loolu di am te yaatu, ba ñu bëgg kilifa yooyu nga xam ne lu ñu wax defar la, ñu ëpp teewaay ci média yi, ñu bañ koo bàyyee ak ñoo xamante ni ñoom spectaculaire ak sensationnel moo leen gën a yitteel que wax xibaar bu jub. Ñoo xamante ni jaral na leen wax safaan ngir rek la ñuy génne ñu bari mën koo dem seetaan yi. Te mu mel ne nekk nañ ci société boo xam ne ñu bëggum ceetaan lañu tamit. Man bañ naa ko ba lu ma nit transféré te ma am njort de lii lu jëm ci luy wax lu ñaaw la, donte ci koo xam daf maa yéene dee la, ah, waxuma la duma ko transféré, dama ko dul sax déglu. Lu may tàmbalee déglu te yaakaaroon ne lu yiw la, dégg ci leneen ak ci ku mu mënti jëm, duma ko déglu, duma ko liir, duma ko seetaan. Man ma jàpp ni lu mel noonu moom ci la ne, parce que loolu rek laay dégg ci moom. Kon ñu mat a kàttanal lañu. Da ngeen xam ne daal famille bi yëpp, te maa ngi wax ci turu ñoom, rafetlu nañu taxawaayam, rafetlu nañu ak jàppam, rafetlu nañu jàppaleem, rafetlu nañu ay ñaanam, wëlbatikuwaat ñoom ñëpp nag def wenn say, wëlbatikuwaat di ko ñaanal, tey ñaan mu réussir mission bi nga xam ne dénk nañ ko. Li ci des mi ngi sunu kanam. Xam nañ ne yéen a ngi ci waajtaayu suba, nu nekkandoo ci ak yéen. Mu mel ne xew-xewu tey bi ci waajtaayu suba la bokk. Waaw, xew-xewu tey bi ci waajtaayu suba la bokk. Te noonu ñu ko tàmbalee woon ensemble, noonu lañ koy yàggalee ensemble. Di ñaan sëñ Saliou Touré suñu borom yokk leeram te yokk kàttan taalibe yi, gën a def ci ñoom ràññee. Dama daan dégg Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum di wax ne sëñ Aliou Guèye mi ko yar da daan wax ne Yàlla xañ ma lu ne ba mu des ràññee. Waaw, xañ ma lu ne ba mu des ràññee. Kon Yàlla def ci taalibe yi ràññee ba ñu mën a nekk ci li leen war. Ndax am na ko ne fii ci koñ bi miin nañu ci ay kàddoom, day wax ne ku def li la war mucc ci li la wër. Yombul nag, waaye nañ ci ne rek, bu ngeen ci ñaanee dina mën a ne. Waaw, ah, sëñ Aliou.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, waaye it dañuy sant sëñ Talla Sylla mi, ndax jataay bi nga xamante ne moom la ñu am fii tey dafay mel ne jataayub démb la mu dekkal ko. Waaw, lan moo tax ma wax loolu? Pàkk bii ñu nekk nii, maami Talla Sylla moo fi dëkke woon, ñu koy wax sëñ Mor Ndiaye Pout, di taalibe sëñ Ablaye Yàqin. Sama maam bi mu ñëwee ñëw, si Cheikh Ablaye woo ko mu ñëw fii fi Thiès, ne ko ñëwal ci wàccukaay bi ndax wàcc nga. Ba mu agsee ci kër sëñ Mor Ndiaye Pout la dal, maami Talla mi mu dalal ko, mu nekk fi ay fan, ñu waajal ko ba daggal ko ab pàkkam fii, mu war a dem ñu sampal ko ay néeg. Maami Talla ne ko Ablaye, nit du sori am mbokkam. Xoolal fii lu la fi doy, ma daggal la ko nga dëkk fi. Waaw, kon tey loolu lii xew nii, bu xewee ci doomam, ñu ñëw, dégg nga, mbooloo mi daje fii, loolu mbir la. Moom soxna Ngoos fii moo daan aw dalwaayam, daaw fi jóg. Sëñ Taala it fii ci ginnaaw moo doon ab néegu dëkkuwaayam. Waaw, mel fi noo xamante ne nag, maanaam lu ma fi am wala lu fi Moodu sax laay wax, ndax mooy moroomam, lu mu fi am moom mu am ko fi, kenn waralewu leen, mu nekk benn ci ñoom, ñu nekk benn rek ci suñu wayjur. Waaw, kon tey bu ñu dajee fii, ñu daje fii it di wax sëñ Saliou Touré, fii tamit doon bërëbu wàccukaayu sëñ Saliou. Yàgg na fee ñëw jël si ay bool yóbbu got, ndax góor gi Ablaye Sarr mi nga xam moo ne woon taalibeeb sëñ Saliou, yóbbu ñu ci sëñ Saliou. Man 1968 laa jébbalu ci sëñ Saliou. Suukaru koor si sëñ Saliou Touré njëkk a yóbbu, biñ ko defee jëwrin mu jiite diwaanu Thiès bi, suukar koor sa mu njëkk a yóbbu, ànd naa kook moom ñu dem ci sëñ Abdoulaye ak sëñ Modou Ngom. Waaw, kon lii bu amee tey, kon mel na ne dañoo delloo buum ca booy booy. Waaw, dafay mel ne lépp lu barkeel la. Waaw, soxna si na mu ko bëggee woon, bëgg ku ko denc fii fi kër sëñ Ablaye Yàqin, denc ko ci bàq ya, loolu am. Ñu ñëw de nga di ko ñaanal fii nga xamante ne pàkk bi pàkku baayam la woon. Kon loolu su amee nañ sant bu baax a baax a baax. Waaw, sëñ Talla, li nga xamante ne moom nga def, doxal ko ci wàllu kóllëre, yal na la ko Sëriñ Tuubaa fay.
Amiin.
Barke Cheikh Saliou Mbacké.
Tuuti rek, tuuti rek, tuuti rek.
Ndax yow bu ñuy dox di dem Touba toujours yaa
Yaa ni ñaan.
Waaw, defal ñaan.
Sëñ bi, man déet, man dama laa xam bu baax de. Ngay sëñ Mambu Thiaw, fu ma ko mas a gis dama naan ko sëñ Mambu moom sëñ Saliou Mbacké. Waaw, kon
waaw, te xam nga yow nga xam sëñ Saliou Touré mu doon sëñ Saliou.
Yow daal Talla, man li may wax ci yow du bari. Maa la waxoon ni la bu doon da ngaa yor sa pot sax di yelwaan ni di nga am, te bu neexee Yàlla doo ci àgg, incha Allahu rabbi. Waaw kay, laa xamante wa qina azaban naar, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal màggug Yàlla doole Rasulullah, barke borom Tuuba, barke borom Tuuba, barke borom Tuuba.